Góor gu baax googu nga xamante ni Abdullahi moo doon papam. Góor gu baax googu noonu nga xam ne soxna su baax si moo doon yaayam mi Aminatu bintu Wahbin, dëkkoon fële ca Yasriba. Góor gu baax googu nga xamante ni mooy papaay Zeynab, papaay Roqiya, papaay Ummu Kalsum, waaye papaay Ibrahim, waaye papaay Xaasim, waaye papaay Abdullah. Ànd ak lewataayam lool, ànd ak yërmande lool sax, ba Yàlla di ko tagg fële ca suratul xalam yi naan ko wa innaka la ala xuluqin azim. Yow day Seydina Muhammad, bu dee jikko bu rafet am na ba nit ñi di ci kursu, ba nit ñi kursoo ba pare fa ñu yem, yow foofu nga commencé jëm kaw. Bu njëkk jinne yi amoon nañ capacité di teglantoo di teglantoo ba premier asamaan di déglu la fay malaaka yi di wax wala yenn décision yi pour indilaat ko nit ñi. Buñ ñëwee nu ñuy def, dañuy jël benn dëgg boobu noonu ñu for wala li ñu for ci malaaka yi lu ñu wax, ñu daal di koy jox ay buxaabakat, mooy ñi nga xamante ni ñooy seet. Malaaka yi commencé nag di leen ommat jëmee leen biir safara. Ah, biñ demee ba ci buntu ba rek, Yàlla ni waqifuhum, hee, taxawal leen leen ñoom waa safara yi ñooñ buñ duggagum, ndax innahum naka ñoom mas'ulun, dañ leen di laaj, ndax bi ñuy nekk àdduna am na lu ma leen dénkoon, xaaral ma laaj leen ko ba pare. Dénkoon naa leen wér-gu yaram, ndax jaamu nañ ma? Ñu ne déedéet, ñi koy jaamuwuñ la. Dénkoon naa leen doom, ndax yar nañ doom yi? Dénkoon naa leen alal, ndax dimbale nañ ci néew ji doole yi? Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahimi, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin, amin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Summa salaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa baad, nuxayyikum bi axsani taxiyatin wa hiya taxiyatu ahlil janna, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di amaan mbégte ak kontante jàkkaarloo waat ak yéen ci beneen jotaay tafsir. Ñu fas yéene yeggali li nga xamante ni ñoo ko commencé woon ak yéen, mais tafsirul Quran, bés bu nekk saa yu waxtu bi jotee. Démb Yàlla mayoon nañu ci kàttanam, ci am-amam, ci mën-mënam, waaye ci baaxaayam, ñu def suratu Yaasin, tafsir ko ba mu jeex. Ñu daldi si jëlee ay jàngat yu am solo, waaye yu baree bari ay njëriñ. Tey nag ñu fas yéene continuer aventure bi, jël beneen saar. Saar bi ñu fas yéene jël nag tey mooy suuraat bi ci topp, mi Wasafaati. Mu nekk saar bu ama am solo, saar bu bari ay jàngat, saar bu extraordinaire. Saar la boo xamante ni dina waxtaan ci tawxiid, gëm-gëm, naka la jaam bi war a wéetalee Yàlla. Saar la boo xamante ni dina wax ci wàllum aljana lu baree bari, dina wax ci wàllum safara lu baree bari, dina wax ci wàllum dekki lu baree bari. Dekki nag nekk phénomène boo xamante ni ñu bari gëmuñ ko malheureusement, waaye lu ama am la. Saar bi dina ñëw ci histoire yi yenent yi. Ñëw na ci histoire Nuux alayhi salaam, jaar na ci histoire Ibrahim, jaar na ci histoire Ilias, jaar na ci histoire Moussa ak Haroun, jaar na ci histoire Yunus, jaar na ci histoire Lut, subhanallah, jaar na ci histoire yonent yu baree bari. Waaye ci feewu saar bi Yàlla di wax ak yéeféer yi nga xamante ni ñoo ko weddi, naan ko comme yow da nga doon ko jiiñ, naan ko ndax Yàlla dafa am doom. Yàlla di leen di wax ne leen indi leen lay bu fekkee li ngeen di wax dëgg la.
Mu nekk saar bu bari jàngat. Incha Allah moom lañ fas yéene tafsir. Bu ko defee ñun ñëpp ñu daal di siy jëriñu. Alors, comme d'habitude, balaa may ñëw ci tafsir bi, dama leen di ñaan yéen ñëpp ngeen bindal ma sallallahu ala Muhammad en commentaire. Ñun ñëpp ñu daal di si barkeelu. Yéen ñëpp bindal leen ma sallallahu ala Muhammad et puis ngeen partagel ma live bi, comme ça maximum de gens daal di siy jot, ñun ñëpp ñu daal di si mun jëriñu. Merci de partager, mais merci d'écrire en commentaire sallallahu ala Muhammad. Képp ku bind sallallahu ala Muhammad, wala boo mënta bind nga wax ko, Yàlla na la ko Yàlla fulal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yéen ñëpp bindal leen ma sallallahu ala Muhammad, ñu ñaanal góor gu baax googu ca Medinatul Munawwara, góor gu baax googu nga xamante ni Abdul Muttalib moo doon maamam, góor gu baax googu nga xamante ni Abdullahi moo doon papam, góor gu baax googu noonu nga xam ne soxna su baax si moo doon yaayam mi Aminatu bintu Wahbin, dëkkoon fële ca Yasriba. Góor gu baax googu nga xamante ni mooy papaay Zeynab, papaay Roqiya, papaay Ummu Kalsum, waaye papaay Ibrahim, waaye papaay Xaasim, waaye papaay Abdullah. Góor gu baax googu noonu nga xamante ni Yàlla moo ñu ko tànnal, def ko mu nekk leer, mu nekk njub, nekk yërmande pour ñun ñii, ba Yàlla di ko wax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Góor gu baax googu nga xamante ni Yàllaa ko yónni ci mbooleem li mu bind, wa ma arsalnaaka illa kafatan linnaas bashiran wa nazira. Yàllaa ko yónni si jinne yi, ci yent yent yi, waxuma la sax nit ñi nag far. Mu ñëw ànd ak baaxaayam lool, ànd ak lewataayam lool, ànd ak yërmande lool sax, ba Yàlla di ko tagg fële ca suratul xalam yi naan ko wa innaka la ala xuluqin azim. Yow day Seydina Muhammad, bu dee jikko bu rafet am na ba nit ñi di ci kursu, ba nit ñi kursoo ba pare fa ñu yem, yow foofu nga commencé jëm kaw. Wa innaka la ala xuluqin azim. Koo koy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Gaa yi, jërë ngeen jëf. Nee naa leen du ñu def benn tafsir te duñ julli ci moom, ndax alxuraan bii ñiy jàng wala alxuraan bii ñiy jéem a tafsir di si jëriñu, ginnaaw Yàlla buñ ci jotee moom la. Wa ma huwa alal xaybi bi danin. Góor gi mosul nayee xam-xam. Lépp lu mu xam ci lu baax rek wax nañu ko. Lépp lu mu xam ci lu baax pour xeet wi rek indil nañu ko. Kii mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon gars yi, merci beaucoup. Bu loolu weesoo, ñu daal di ñëw ci tafsir bi. Bismillahi arrahmani arrahimi. Aaya la boo xamante ni Yàlla da koy faral di utiliser ci début saar bu nekk. Loolu nag li muy tegtale mooy yow booy commencé benn mbir, tàmbalee ko ak bismillahi rahmaani rahim, soo bëggee mu am mujj gu rafet, wala nga jeexalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ciy déggee rek ni képp koo xamante ni commencé nga benn mbir, commencé woo ko ba pare, commencé nga ko ba pare te waxoo ci bismillahi rahmaani rahim, ah, Yàlla dala koy bàyyee. Moo xam da ngay tabax, da ngay ut liggéey wala lu mu munti doon, yaa ngi def sa mbiru bopp génnee ci Yàlla, ndax waxoo bismillahi rahmaani rahim, Yàlla seetaan la bàyyee la ko. Kon nag lépp lu ñuy defati nañu wax bismillahi rahmaani rahim. Yàlla moomum téere bi, moomum alquran ji, moomum saar yi, moomum aaya yi, waaye dafa farataal fonk ba nga xamante ni saa yi ubbi benn saar danaan bismillahi rahmaani rahim. Loolu yëpp dañuy jàngal rek nañu benn mbir wala lu mu munti doon ci kaw suuf waroo ko commencé te waxoo bismillahi rahmaani rahim, sinon boo ko deful amaana du jeexee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nag ñu bàyyi ci xel. Bismillahi rahmaani rahim moom lay ñëw njëkk a firi balaa ñuy dugg ci saar bi, wala balaa may ñëw ci firi bismillahi rahmaani rahim. As-safaati mooy lan? Lan moo tax saar bi tudd as-safaati? Safaati mooy ay sàppe, ay rangées yu jub kocc, rangées yu jub, ña nga xamante ni ñooy sàppe di julli, ñi ne malaaka yay sàppe di jaamu Yàlla, ñi ne ña nga xamante ni ñooy sàppe ci yoonu di xeex ci yoonu Yàlla, mooy xeex ya daan am xare Badar ak Uhud ak yi ci topp. Yàlla nee na sàppe yooyu ci lay gañ. Loolu mooy as-safaati.
Sama borom ni bismillahi, tàmbalee naa sama wax wala sama jëf si turu Yàlla. Ñu ne ko ban Yàlla? Mu ne Arrahman. Yàlla mooy buur bi nga xamante ni mooy yërëm bépp mbindeef ci àdduna. Xoolul gëm nga ko, gëmoo ko, def nga lu baax, defoo lu baax, yaa ngi koy toppam, toppoo ko. Arrahman da lay yërëm de, Yàlla nañu Yàlla yërëm ci Arrahman. Waaye Arrahimi, Yàlla mooy buur bi nga xamante ni mooy yërëm képp ku ko sob àllaaxira. Ku ko sob àllaaxira nag mooy ki nga xamante ni moo daan jéem a def li mu digle, waaye jéem a bàyyi la mu doon tere. Kon nag bu ñu bëggee Yàlla yërëm ñu àllaaxira, nañuy jéem a def la muy digle, waaye jéem a bàyyi la muy tere. Bismillahi rahmaani rahim, mu ngi noon, saar bi ubbeeku na. Ñu ne ko sunu borom ay ca, ñu ngi lay déglu. Borom bi ne wasaafaati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xamante ni ñoo sàppe sàppe yu jub kocc, di ma jaamu, di ma màggal man Yàlla. Safan ak sàppe, sàppe yu rafet lool. Maa ngi gën ci malaaka yooyu. Fa zaajiraati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xamante ni ñooy jàjji. Fa zaajiraati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xamante ni ñooy orienté niir yi pour asamaan si taw fii wala bu mu taw fii. Zajiran ak orienté, malaaka yooyu nga xamante ni ñu ngi def liggéey bu am solo boobu noonu, maa ngi gën ci ñoom. Ndax niir yi nekkul bu ñu leen bàyyi woon rek, kon taw bi yëpp sotteeku benn place. Mais Yàlla da leen di booleeg ay malaaka yoo xamante ni ñoo leen di orienté. Ah, Kaolack dina taw jour tel, kon nañ fa orienté niir tel, quantité bi lii lay doon ci ndox, kon nañu régler def pression bi nii. Malaaka yooyu di gérer lool mooy fa zaajiraati zajra. Borom bi ne gëñ naa ci malaaka yi nga xamante ni ña nga sàppe sàppe yu rafet di julli ci man, wala ci nit ña nga xamante ni ña nga ca jàkka ya sàppe sàppe yu rafet di julli di ma jaamu man Yàlla. Fa zaajiraati, ma gëñ ci malaaka yi nga xamante ni ñooy jàjji xol yi, wala nga ne ñooy jàjji niir yi, zajran ak jàjji, di leen orienté. Fa taaliyaati, maa ngi gën ci ñi nga xamante ni ñooy jàng zikran alquran. Subhanallah, Yàlla nee na maa ngi gën ci ñi jàng alquran. Yow mii di sàkku di jàng alquran, Yàllaa ngi gën ci yow. Yow mii di déglu tafsir, Yàllaa ngi gën ci yow. Man mii di jéem a tafsir te même bu dee xawma ci lu bari, Yàllaa ngi gën ci man. Kon Yàlla dafa fonk alquran ba ña koy jàng, képp ku koy jàng, mi malaaka yeeg jinne yeeg rab yeeg, képp ku koy jàng rek, Yàllaa ngi gën ci yow. Kon fa taaliyaati, Yàlla ni maa ngi gën ci ñiy jàng zikran alquran. Ñu ne ko ah, borom bi, gëñ nga ñetti yoon, gëñ nga ñetti gëñ, lu xew? Gëñ nga ci malaaka yi nga xamante ni ñooy sàppi di la jaamu, wala ñay sàppi si biir jàkkee yi di la jaamu. Gëñ nga ci malaaka yi nga xamante ni ñooy orienté niir yi ak liggéey bu am solo boobu ñuy def. Gëñ nga ci ñi nga xamante ni ñooy jàng alxuraan. Waa léegi borom bi, looy gëñ? Borom bi indi jawaabul xasam bi ne inna ilaahakum, li may waat ak li may gëñ yépp mooy inna ilaahakum, naka ngeen da ngeen war a xam ni seen Yàlla ji daal la waaxidun, kenn la, Yàlla kenn la de. Subhaanallah, xoolal gëñ yu foor yi yépp, mu ne inna ilaahakum la waaxid. Inna ilaahakum, naka Yàlla la waaxidun, kenn la, amul kenn koo xamante ni mun na dend ak moom nit dan déedéet, ndax laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Maa ngi waat ni inna ilaahakum, naka seen Yàlla ji la waaxidun, kenn la. Ñu ne ko ah, Yàlla kenn la? Mu ni waaw, Yàlla mooy rabbu samawaati, juróom-ñaari asamaan, yemul ci kenn gu mu nekk kenn, ndax am na ñu fi woote woo Yàlla, waaye képp ku fi woote woo Yàlla, laaj ko ba xam mun na lii ma lay limal. Rabbu samawaati mooy borom juróom-ñaari asamaan, kooku di woote woo ni mooy Yàlla, laaj ko ba xam moom moom juróom-ñaari asamaan. Wal ardi, Yàlla ni man maay borom juróom-ñaari suuf, kooku noonu di woote woo ni moom Yàlla la, laaj ko ba xam moom moom juróom-ñaari suuf wala moo leen créé. Yàlla ni wa maa baynahuma, li nekk seen diggante sax maa ko moom. Kon nag laajal ma kooku noonu di woote woo Yàlla, ndax moom moom li nekk ci diggante asamaan ak suuf. Yàlla ni wa rabbul mashaariqi, maay borom soowwaay yi, maanaam penk bi. Bu waxee penk bi nag dugalaale na xarfu bi, maanaam fépp fii jant bi di jant fi muy génnee ak fi muy duggee yépp maa xam moom. Léegi kii woote woo Yàlla ne moom Yàlla la, garaawul, bu ko neexee mu woote woo Yàlla, waaye est-ce que moom moom lii moo defar lii? Déedéet, lii kenn mënu ko defar keneen ku dul Yàlla sunu borom. Kon kay yow yaay Yàlla, ñun ñëpp d'accord nañ. Yàlla continué nii, li may waat yëpp maa ngi waat ni inna zayyana samaa, xool leen asamaan si ni ma ko taaralee asamaan si, Mooy ad dunya, asamaanu àdduna bi ngeen xam ne ku teen rek gis ko. Maa ngi ko taaralee mu rafet lool bi zinatil kawaakibi, ci taaraayu bidiw yi. Ay bidiw laa ci jël def ko ci ñuy alimenté, leer lool, rafet lool. Guddi balaa ngay xam ni asamaan si rafet, guddi nga xool, génn xool constellation yi, xool bidiw yi nu ñu organisé woo ak nu ñu, macha Allah, nu ñu taaroo. Yàlla ni loolu yëpp man maa ko defar ngir ngeen waaroo ci. Waaye nekkul rafetaay bi kese moo tax ma def ci bidiw yi. Wa hifzan, def naa bidiw yooyu noonu pour ñuy wattu aussi, min kulli seytaanin, ci bépp seytaane, maaridin, boo xamante ni dafa fétteerlu, dafa dëgër bopp. Bu njëkk jinne yi amoon nañ capacité di tegalantoo, kii ñëw taxaw ci kaw mbaggu gi, keneen ñëw taxaw ci mbaggam, keneen ñëw taxaw ci mbaggam. Kenn day ñëw taxaw màgg ba fu mu bëgg a yem, keneen kooku ñëw yéeg ci kawam, màgg njool ba fu mu bëgg a yem, ba fu mu mën a yem, keneen ñëw taxaw ci kawam. Noonu lañ koy defee ba yegg premier asamaan. Noonu lañ doon def jinne yi. Lan lañ doon def? Dañ doon sàcc ay xibaar, ndax am na ci décision yoo xamante ni premier asamaan la koy Yàlla di joxe malaaka yi, wala malaaka yi fa lañ koy waxtaanee. Léegi nag ñoom dañ doon dem di tegalantoo ba ci wa anna kunna naq'udu minha. Yaa ngi koy dégg? Fa man yastami al aana yajidu lahu shihaban rashada. Yaa ngi koy dégg? Képp koo xamee nee nañ ñoom avant dañ doon yéeg ci asamaan di déglu. Waaw, léegi nag mënatuñ ko. Léegi nag lu tax mënatuñ ko? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daa juddu rek, Yàlla maytu leen capacité boobu noonu. Bu njëkk jinne yi amoon nañ capacité di teglantoo, di teglantoo ba premier asamaan di déglu la fay malaaka yi di wax wala yenn décision yi pour indilaat ko nit ñi. Buñ ñëwee, nu ñuy def? Dañuy jël benn dëgg boobu noonu ñu for, wala li ñu for ci malaaka yi lu ñu wax, ñu daal di koy jox ay buxaabakat, mooy ñi nga xamante ni ñooy seet. Ñooy ñëw di seet, ñu ne leen: "Ah, xool leen diw sàngam kat, dégg nañu malaaka yi nee nañ dina am doom, te doom bi góor lay doon." Bu njëkk loolu amoon na. Nga dem ci seetkat bi ne ko: "Ah, man de damaa ñëw pour seetlu." Mu ne la: "Yow sa soxna dafa ëmb, dina am doom nangam, jour nangam jot mu am doom nangam." Bu ko defee nga daal di gëm loolu de, te muy nekk dëgg. Bu njëkk loolu amoon na. Yàlla ni xibaar yooyu ñu doon sàcc, bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam juddoo rek tag, ñoom amatuñ accès, mënatuñoo yéeg ba yegg juróom-ñaari asamaan. Lan moo tax? Ndax dañoo renforcer asamaan si ak ay bidiw ak ay malaaka yoo xam ne ñoo koy garder. Bépp jinne wala seytaane boo xamante ni yaa ngi jéem a tegalantoo di yéeg rek, dañuy jël ci bidiw yooyu sànni la ko. Bidiw bi nag du moy, bu la dalee da ngay dee ci saasi. Bu fekkee daa dal sa benn côté bi, foofu day paralysé, sa loxo yeeg sa tànk yi paralysé, dootoo mën a dox. Yow da ngay tëdd rek wala dañ lay jàppoo ba dee jot nga dee. Bu dee dafa xaw a xoos sa kii bi wala ngelaw li rek laal la, da ngay naax, maanaam da ngay dof. Moom ñett yi moo lay dal: benn nga dee, wala nga paralysé, wala nga naax si jinne yi buñ la sànnee jum yooyu noonu, mooy bidiw yi. Te loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daa juddu rek loolu xew, ndax booba Yàlla mu ngi préparé alquran pour alquran wàcc. Seen capacité boobu jinne yi amoon, amatuñ ko. Kon mu ngi noonu. Yàlla ni asamaan si maa ko taaralee ay biddiw, waaye biddiw yi nekkul pour taar kese de. Wa hifzan, def naa ko mu nekk ak wattu ak sàmm, min kulli seytaanin, ci bépp jinne wala seytaane boo xamante ni maaridin, day jéem a féttéerlu, di jéem a jaayante doole ne day yëg asamaan di sàcc ay xibaar. Laa yasamauna, du ñu déglu, ilal mala il ala, ca ñooñ waa kaw mi waa asamaan, mënatuñ déglu ginnaaw gi, ndax bidiw yi bu ñu leen jegee rek malaaka yi jël ko sànni leen. Wa yuxzafuuna, dinañ leen dàqee ñoom jinne yooyu noonu, min kulli jaanibin, ci côté buñ munti ñëwee rek, ndax malaaka yi dañ leen di xaar ci chaque côté. Subhaanallah. Duhuran, ñu leen di dàq dàq bu metti. Wala hum, ñeel na leen azabun, mbugal goo xamante ni waasibun, bu sax la. Ñu ngi leen di dàq fii nii, di leen mbugal, di leen sànni ay jum mu leen di lakk, ñii di dee, yii di dof, yii di naax. Waaye loolu yëpp, ànd ak loolu yëpp, la leen di xaar àllaaxira moo gën a métti ñoom jinne yooyu doon def yëfu seytaane yooyu. Jinne yi nag lan la luñ doon def mooy buñ amaan benn dëgg, dañuy ñëw jaxase kook téeméeri, jox ko xaaba. Waaw, loolu lañ doon def. Benn buñ amee benn dëgg, buñ fortaatoo ba déglu benn, dañuy ñëw jaxase ko benn ay téeméeri dëgg, ne ko wa téeméeri fen ak benn dëgg. Léegi nag bu ko defee buxaaba yi moo waral buxaaba yi li ñuy wax en général lu ci bëri duñ dekk dëgg. Ah, ay jinne wax nañ ma, waaye lañ la wax est-ce que dëgg la?
En plus jinne yi wala seytaane yi amuñ jotu kenn. Ñoom ku ñu nekkal fii rek da nga leen nekkal fële. Boo leen jaayee sa am, jaay leen sa bakkan, ah, ñu soog laa nekkal ci kii bi, si naaj bi, di la jéem a utal ay information. Am na ñoo xamante ni ñu ngi jéem a seet wala ñu ngi kii, jaay nañ seen am bu yàgg. Ndax boo xamoon la leen jinne ji defloo, wallaay yow sax doo fa dem naan yaa ngi seetlu. Ñii jël nañ téere alxuraan sax tuur ci ndox, subhanallah, wala ñu taxaw si, wala ñu suul ko ci ay armeer, subhanallah. Ndax seytaane yooyu dañuy ñëw di la def looloo xamante ni da lay weddiloo diine, parce que dañ lay bëgg a yàqal tout simplement. Ginnaaw gi nag boo bëggee alal wala tuur wala dara, ñu daal di la koy, ñu daal di def seeni yëf di la ko indil. Ndax alal yooyu ñu lay indil tamit ay alalu jàmbur la, dañ koy sàcc rek, dañ koy sàcc di ko indi, moomuñ ko. Ndax ñun amuñ possibilité gis leen te ñoom am nañ possibilité gis ñu. Kon nag mu ngi noonu. Yàlla ni jinne yooyu noonu, illa man xatifal xatfa, illa lu dul ka nga xamante ni nee na dañ leen di dàq, di leen def lu nekk ci asamaan si pour buñ fa jege. Illa lu dul man xatifa, képp koo xamante ni fëkk na benn jinne bu ñëw rek daal di forcer burle alxatfata ak bourlage boo xamante ni day ñëw pour sàcc benn xibaar, dem am benn information. Te loolu bu ko defee, fa atbaahu, dina ko topp, shihabun, ay jum jumu safara, maanaam li ñuy jël ci bidiw bi, saaxibun, boo xamante ni dafay leer nañ, dàqee leen daal di koy jam. Su ko dalee mu daal di dee. Su nekkee da koo xaw a cos nag ci côté benn wet gi, mu daal di paralyser loxo yeeg tànk yi, dootul baax. Bu ko xawee cos côté, maanaam ngelaw li rek laal ko, day daal di naax, mu nekk jinne bu dof. Ñoom la ñuy tuddee kii kus kondorong yi. Subhanallah. Yàlla nee na lii man maa ko def pour protéger alquran, te dara xewagul, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daa juddu rek, jinne yi amatuñ accès. Bàyyi na loolu, mu ne ñooñ di ma weddi, yow yonent Yàlla Muhammad, fastaftihim, laaj leen, ahum, ñoom, ashaddu xalqan, ñoo gën a naqaree bind, ñoo gën a tal ci bind, am man, wala ci la nga xamante ni xalaq naa, ñun Yàlla bind nañ ko. Bind asamaan yi ma wax ak bind suuf yi, lan moo gën a métti ci? Est-ce que du looloo gën a métti que bind doomu aadama? Ndax ñoom doomu aadama yooyu di tiitaru, di rëy rëylu, jàpp ni ñoom daal mënuma leen dekkal wala gëmuñ ma, nañu xam ne inna, naka man Yàlla, xalaqnaahum, bind naa leen, min tiinin, ci ban boo xamante ni laazibin, day dafa rembat, maanaam ban bu poto poto. Subhanallah. Kon doomu aadama du dara, jarul ngay rëy rëylu, jarul ngay. Ñoom ñu doon weddi Yàlla, Yàlla wax yonent Yàlla Muhammad ne leen laaj leen, laaj leen, fastaftihim ahum, ndax ñoom ñooñ di rëy rëylu, ashaddu xalqan, ñoo gën a naqaree bind, ndax ñoom ay mbindeef yu tuuti lañ, amuñ doole, xeebu nañ. Te bi ma leen di bind matul, ñoom matuñ dara. Xoolal asamaan yi, xoolal suuf yi ni ma leen bindee. Yàlla ni am man xalaq naa, wala man ci li ma bind, loolu moo gën a jafe. Yàlla ni ñoom kay xoolal nu ñu xeeboo, innaa xalaqnaahum, bind naa leen, min tiinin, ci benn ban boo xamante ni laazibin, dafa poto poto, maanaam bi rembat la. Subhanallah. Yàlla ni ko bal li fi nekk, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ajib te yéemu nga lool ci ñàkk gi ñàkk gëm alquran, ñoom yéeféer yooyu noonu. Yow ni nga baaxee, ni nga bëggee nit ñëpp dugg aljana, te ñoom nanguwuñ koo gëm. Ñoom dañoo yéem, maanaam yow da nga yéemu si ñàkk gëm gi ñu ñàkk gëm alquran. Yow daal looloo la yéem. Wa yasxaruun, te ñoom tamit dañoo yéemu wala ña ngay soxoree ci gëm gi nga gëm alquran. Yonent Yàlla Muhammad dafa yéemu ci yéeféer yi, lu tax mënuñoo gëm. Yéeféer yi tamit yéemu di ko soxoree naan, di ko reetaan naan waa kii moom nan la mun a def ba gëm alquran, gëm ne am na ay yàlla, benn yàllaa am ak subhanallah. Moo tax Yàlla ni ko bal li fi nekk ajib, te yow yéemu nga ci ñoom si seen ñàkk gëm. Wa yasxaruun, ñoom tamit ñu ngi lay reetaan ci gëm gi ma gëm. Kon nag dafa paradoxal. Yàlla ni wa iza zukiru, ñoom daal boo leen waaree, laa yazkurun, duñ waaru. Ay nit lañ yoo xamante ni mënoo wax a wax bañ dégg la, wala loo munti wax, ay loo munti indi ci ay information wala ay aaya, duñ ko gëm. Wa iza ra'aw, bu ñu gisee aayatan, kawteef boo xamante ni man Yàlla maa leen ko defal, yastasxiruun, ña ngay reetaan di soxoree aaya, di soxoree kawteef boobu noonu, di la ñaawal. Ñoom fekk nañ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam toog, ñu ne ko da ngaa bëgg ñu gëm la. Sallallahu alayhi wasallam ne waaw, man kay loolu rek laa bëgg. Ndax moom boo gisee gëm mu bëgg nit ñi gëm, bëggul kenn dem safara ndax baaxaayam. Gaa yi ne ko da ngaa bëgg ñu gëm la, mu ne waaw. Ñu ne ko xam nga looy defam, weer bi nga ñuy xaral. Subhanallah. Boo ñu xaralee weer bi ñu daal di lay gëm. Sallallahu alayhi wasallam moom boo ko waxee ne ko boo ma defalee lii ma gëm rek jeex na.
Noo def mu ñaan borom bi, te bu ñaanee borom bi rek loolu am, ndax borom bi du ko delloo. Mu ñaan sunu borom, sunu borom xaral leen weer bi. Moom la Alquran di wax naan iqtarabati saatu wanshaqal qamar, inshiqaaqul qamar. Waaye gis nga, Yàlla nee na bañ gisee Yàlla xaral leen weer bi, ba ñu gis ko ak seeni bët, lan lañ wax? Wa iza ra'aw, ba ñu gisee aayatan, kawteef yooyu noonu ma leen doon defal, li mel ni ay xar weer beeg, teel leen jant beeg, et cetera, yastasxirun, dañuy daal di reetaan rek, di daal di soxor naan lii moom nan naka la mu nekkee. Waxaalu, ña ngay wax, in haza, lii daal nekkul, illa sixrun, lu dul njabar, mubinun, bu leer nañ. Lii moom njabar rek la, c'est un tour de magie, lii c'est de la magie, lii mënul nekk, c'est impossible. Waxoon naa leen ko ci live yële passé, dimension yi Yàlla bind dafa bëri. Dimension logique am na, dimension mystique am na, yeneen dimension am nañ. Léegi nag dimension bu nekk la fa valable mun na bañ a valable ci beneen mbir, beneen dimension. Xar weer ci sunu dimension dafa mel ni lu impossible, mais soo demee ci dimension mystique, c'est possible. Yenentu Yàlla Saaleex, gëlëm gi biñ ko koy génneeloo ci montagne bi, dimension bi ñuy dund ñun, dimension physique, gëlëm munta génn ci montagne, maanaam montagne mënul jur gëlëm. Waaye dimension mystique moo tax gëlëm, boo demee ci dimension mystique, gëlëm mun na génn ci montagne wala leneen lu dul montagne. Kon nag yow bul weddi kenn. Boo déggee kenn wax benn mbir, jàppal ni sa dimension la disponible ba ngay amee preuve bi rek. Waaye sama genre gii, lu ñu dégg rek ne teel commencé di corriger, du noonu. Xam-xam dafa yaatu. Muy noonu. Waqaalu, ñoom daal boo leen kiiwee di leen jéem a kii, di leen jéem a orienté pour ñu gëm, waqaalu, ña ngay wax, in haada, lii daal, illa sixru mubin, nekkul lu dul njaber, lii c'est de la magie. Waa léegi nag yéeféer yi ña ngay laaj yenentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu ne ko: waa yow yenent bi, a iza mit naa, ndax bu ñu deewee, wa kunnaa, ñu nekk, turaban, suuf, suuf lekk ñu, wa izaaman, ak ay yax, ñu dem ba suñuy yax fënax, waa a innaa la mabuusuun, ndax dañ ñuy dekkal? C'est xam nga sallallahu alayhi wasallam dund na lu metti. A iza mit naa, suñu deewee, ñoom yéeféer yi ñooy wax, wa kunnaa, ñu nekk, turaban, di suuf, dem ba suuf lekk ñu, wa izaaman, suñuy yax dese ay yax ba yax yi fënax, ñu ne yow yenent bi, a innaa la mabuusuun, ndax ñun dañ ñuy dekkal ëllëg? Yenent bi ne tekk di leen déglu. Ñu ne waa awa aba unal awwalun, aw wala aba una, sunu papa yi, al awwalun, yu ñu jiitu woon. Waa léegi sunu papa yi ñu jiitu woon ak sunuy maam yi te dee woon bu yàgg ba seen yax fënax, suuf lekk leen bu yàgg, ñooñ tamit ndax dañ leen di dekkal? Bi ñuy wax loolu, dañoo bëggoon weddi yenent bi rek. Bi ñu waxee loolu rek, xoolal Yàlla ma ngay tontul sallallahu alayhi wasallam. Yàlla wàccee aaya bi ne ko: xul, waxal yow yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naam, aha kay, waaw kay, naam, waaw kay, dañ leen di dekkal de, même seen maam yeeg seen baay yu jiitu yeeg yëpp dinañ leen dekkal. Wa antum, te yéen biñ leen di dekkal, daaxirun, yéen ñëpp ay torox, ndax toroxtaande weesuwul ñu dekkal la yow nga nekk yéeféer, weddi ko Yàlla, weddi nekk ku weddi Yàlla. Xul, waxal yow yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naam, waaw kay, dañ leen di dekkal, waaye yéen biñ leen di dekkal, wa antum, te yéen, daaxirun, da ngay nekk ay nit yu torox, ndax toroxtaande weesuwul ñu dekkal la fekk yaa ngi weddi Yàlla. Ca të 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 mu mel ni dañoo nekk di laajante naan waaw, waa léegi dekkal googu kañ la? Léegi sa Yàlla ji nee ne dañuy dekkal, léegi kañ la? Yàlla ni fa innama hiya, ndaal dekkal goog ma leen di dekkal nekkul lu dul zajratun waxidatun, benn yuuxu boo xamante ni Israfil moo koy ëf si bufta bi rek. Fa iza hum, daal ñoom, yanzuruna, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw di xool, ñoom ñëpp dekki, mel nañ malaatoon taxaw sama kanam nag di xool, mel ni dara mosuñoo dee sax. Yàlla ni loolu benn matuma sax seconde te dina am. Waxaalu, ña ngay wax nag bu leen Yàlla dekkalee, ñoom yéeféer yi, yaa way la naa xee toskare ñeel nañu, xee ñun kay alaku nañ. Haza, lii kay mooy yawmu diin, bésu yawmal xiyaam bi ñu doon Yàlla di wax. Haza, lii yawmu diin mooy bésu fay bi nga xamante ni Yàlla mu ngi ko doon wax bi ñu nekk àdduna. Bisu yawmal xiyaam jot na. Yéeféer yaa ngay wax ni haza, lii yawmul fasli mooy bisu teqale bi doon Yàlla di wax, bis bi nga xamante ni mooy teqale dëgg ak fen, lii caaxaan ak lii dëgg. Bés boobu mooy allazi, ña nga xamante ni kuntum, nekkoon nañ, bés ba nga xamante ni nekkoon ngeen, tukazibun, di ko weddi, bihi, ci bis boobu. Lay jeex na. Ñoom ñoo doon weddi nii duñ leen dekkal. Yàlla ni léegi waxuma la sax dekkal, waaye tey yéen a ngi nii, yéen a wax ni bés bi ñëw na te voilà, Yegsi nañ ci, amatul leneen. Ñu ngi ci bés bi, bés bi jot na. Ah, bés bi jot na nag. Yàlla commencé di wax lii xew ci bés ba nag. Bu ñoom duñ leen sax far àtte, dañuy yegsi rek. Yàlla ni: uxshuru, pang leen, uxshuru, dajale leen leen, uxshuru, boole leen ñoom, allazina, gaa yi nga xamante ni zalamu, dañ doon tooñ, wa azwaajuhum, ak seeni soxna, wala nga ne wa azwaajuhum, ak ñu bokkoon ak ñoom ci tooñ nga. Ñoom ñëpp boole leen leen, ngeen def leen benn groupe. Waaye nag bu leen yem ci loolu kese, wa maa kaanu yaabudun, boole leen leen ak la nga xamante ni moom lañ doon jaamu bi ñu nekk àdduna. Bu dee xërëm lañ doon jaamu, indi leen xërëm yi ngeen boole ak ñoom. Bu doon ay nit la ñuy jaamu, wala ay sëriñ lañ doon jaamu, wala ay bant, wala lu mu munti doon, indi leen lañ doon jaamu nga boole leen ak ñoom. Subhanallah. Yàlla ni: wa maa kaanu yaabudun. Uxshuru, pang leen, uxshuru, dajale leen leen, uxshuru, groupé leen leen, allazina, mooy gaa yi nga xamante ni zalamu, dan nañ tooñ, wa azwaajuhum, ak ñañ bokkandoor ak tooñ gi, wala nga ne wa azwaajuhum, ak seeni soxna, wa maa kaanu, maanaam seeni soxna yi nga xamante ni ñoo doon tooñ, wa maa kaanu yaabudun, ak lañ doon jaamu, lañ doon jaamu loo xamante ni min dunillahi, nekkul Yàlla. Fahduhum, gindi leen leen yéen malaaka yi, fahduhum, orienté leen ñoom nit ñu bon ñoon yéen malaaka yi, ila siratil jahim, ngeen jëmee leen yoonu safara. Ñii moom safara rek leen jëm tey. Subhanallah. Seet tet, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ah, malaaka yi moom lu leen Yàlla wax rek la ñuy def. Laa yaxsuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Malaaka yi commencé nag di leen ommat jëmee leen biir safara. Ah, biñ demee ba ci buntu ba rek, Yàlla ni: waqifuhum, hee, taxawal leen leen ñoom waa safara ñooñ buñ duggagum, ndax innahum, naka ñoom, mas'ulun, dañ leen di laaj. Ndax bi ñuy nekk àdduna am na lu ma leen dénkoon, xaaral ma laaj leen ko ba pare. Dénkoon naa leen wér-gu yaram, ndax jaamu nañ ma? Ñu ne déedéet, ñi koy jaamuwuñ la. Dénkoon naa leen doom, ndax yar nañ doom yi? Dénkoon naa leen alal, ndax dimbale nañ ci néew ji doole yi? Yàlla di wax ku nekk mu lay laaj: li ma la dénkoon, nan nga ko gérer woon? Kon nag yow mi nekk ci àdduna fii, Yàlla dénk la ndombal tànk, bu ci xeex doomu aadama. Yow mi nekk fii nii, Yàlla def la ngay directeur, bul xeex say employé wala nga leen di gën gën lente. Yow mi nekk fii nekk ab imam, bul gën gën lente si jàkka ji. Ba ci jàkka yi sax gaay dañ koy def. Yow mi mokkal benn aaya boo xamante ni daf la arrangé, bu ko tari ngir wax sa arrangement kese. Kon nag ku nekk la la Yàlla defal ëllëg yowmal xiyaam, waqifuhum, dinañ leen taxawloo yéen ñëpp, te innahum, naka ñoom daal, mas'ulun, ñu ñuy laaj leen, dinañ leen laaj. Subhanallah. Yàlla bu ñu Yàlla laajee rek ñu daal di wax lu ñu xam, te lu ñu xam Yàlla na nekk noonu. Bu nekkee noonu, Yàlla na nekk lu Yàlla gërëm. Bu nekkee li Yàlla gërëm, Yàlla na ko Yàlla def tiyaaba. Waaye bu ko Yàlla defee tiyaaba, Yàlla dañu ko Yàlla fay. Bu ñu ko Yàlla fayee, Yàlla dañu koy defal aljana, incha Allahu rabbuna. Ah, taxawal nañ leen nag buntu safara, gaa yi duggaguñ waa safara. Ah, malaaka yi ne leen, wala Yàlla ni leen: maalakum, ani lan moo leen ñeel, laa tanaasaruun, ba tey jii du ngeen dimbale wante? Ah, yéen du ngeen dimbale wante, yéen waa safara, yéen duggagu leen di. Bi ngeen di nekk si àdduna, ku amaan problème yaa daan dimbale moromam. Su kenn duggaan kaso, yéenay taxaw di ko xeexal justice pour nangam, dem ci commentaire TikTok yi di bind ba kooku génn. Yéen daan dimbalante seen biir. Waa léegi tey safara ngeen war a dugg. Maalakum, ani lan moo leen ñeel ba laa tanaasaruun, du ngeen dimbale wante? Waa dimbale wante leen ba tax ba kenn du dugg si yéen safara. Yàlla ni: bal, li fi nekk, hum, ñoom, al yawma, tey jii di bis penc, mustaslimun, dañuy jébbalu, dañuy ommatu. Li ma bëgg rek la ñuy def, te safara la ñuy dugg. Subhanallah. Ah, balaa ñuy dugg safara, wa aqbala, jàkkaarloo na, baaduhum, lenn, ala baadin, si ñeneen ñi, maanaam ñenn ñi di wax ak ñeneen ñi, yatasaaluun, ña ngay laajante nag. Xuloo ba commencé. Waa safara balaa ñuy dugg safara lay wax, dañuy nekk di xuloo. Yàlla ni: lan la ñuy xuloo? Ñu ne Yàlla, lan la ñuy xuloo ñoom? Ña doon topp, par exemple ña doon topp, ña doon toppee quoi. Xam nga àdduna moom koo fi gis am na ñu ñuy topp ak ñay toppee. Léegi ña doon toppee ñoom ñooy njëkk a wax. Xaalu, ñoom ña ngay wax ni: innakum, naka yéen ñi nga xamante ni yéen lañ doon topp, kuntum, nekkoon ngeen, ta tuuna naa, di ñu dikkee, anil yamin, ci côté ndeyjoor. Ñii ne ta tuuna naa, di ñu dikkal, anil yamin, ci ay ngëñ, di waat rek naan waaw, li ngeen di wax mooy dëgg. Ah, daan ñu nax rek pour ñu topp leen. Ñii ne tatuuna naa anil yamin mooy da ngeen daan ñi nax di lekk suñu alal, di ñi di ko jaaree ci Yàlla, naan Yàlla wax nangam, di lekk suñuy alal rek pour ñu gëm leen. Ña doon toppe ñooy wax loolu ñu doon topp.
Ñu doon topp daal di tontu, xaalu, ñoom ñu ne leen: bal, li fi nekk, lam takunu, mosu leen nekk, mu'minin, di gëm. Yéen kay da ngeen, yéen ñi doon toppe, yéen da ngeen a gëmul woon rek. Yéen gëmu leen, seen gëm Yàlla moo foorul woon rek. Waaye nag wa maa kaana lana aleykum, wa maa kaana lana, nekkul woon, aleykum, ci yéen, min sultaanin, benn lay. Amuñu woon benn pouvoir, forcé wuñu woon leen woon, sexaluñu woon leen lem. Dañ doon ñëw rek di leen wax ay affaire, ngeen daal di ñuy gëm. Bal, li fi nekk, kuntum, nekkoon ngeen, xaw ma nit boo xamante ni taaxin, da ngeen a beewoon rek, bëggoon lu bon rek, moo taxoon ngeen topp ñu. Ctt gaa yaay continuer di wax, mooy ñañ toppoon ña doon woote pour ñu topp leen. Fa xaqa, yey na, alay naa, si ñun, xawlu rabbina, sunu waxu borom bi, wax jum waxoon ni jahannama dina fees te dina am nit ñu bëri ñu fa dugg, te ñun ñii ñoo war a dugg safara. Kon nag Yàlla li mu waxoon dëgg na, te ndax inna, ñun, la zaiqun, dañuy mos mbugal de. Kon ñun ñii safara lañ jëm de. Ña toppoon, maanaam ñañ doon topp ba tey ñooy continuer di wax ni fa waynaakum, ñun kay ñoo leen orienté, maanaam ñoo leen beewal, ñoo leen topploo seytaane. Ndax lan? Inna kunna xaawin, ñun tamit seytaane lañ doon topp. Ñu woo leen, yéen tamit ngeen fekk suñu. Looloo tax ñun ñëpp ay bokk dugg safara tey jii. Ah, bu ko defee Yàlla ni fa innahum, naka ñoom, yawma izin, bu keroogee mi bés bu bés yawmal xiyaam, mustarikuuna, ñoom ñëppay bokk, fil azabi, ci mbugal ba. Ña doon toppeek ñañ doon topp ak ñëppay bokk dugg safara. Wax ji jeex.